Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defaatee, seet si ndaanaan champion, ndax Batika ku ne xam na ne ndaanaan la, champion la. Bam ciy toll def na li ko war, marqué na empreinte ci làmb, ba tax tey ñu war koo mën a seet si, waxtaan ak moom ci làmb ak ci lim nekk social yi nga xamante ne mu ngi koy def, di gëstu tamit ñi nga xamante ne ñooy woy daw li, di gëstu tamit li nga xamante ne mooy nit ñi nga xamante ne tey seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu ko ciy jaajëfal ci loolu. Bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Batika, maa ngi lay nuyu di la
Waaw Pël, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, am déet, di ñaanal réew mi, am déet, Yàlla na ci Yàlla wàcce yërmande, Yàlla na ci Yàlla wàcce ay xéwal ba nit ñëpp daal kontaan gis ci seen bopp, ndax àdduna noonu la, boo amee neel Yàlla na ñëpp am, boo ñàkkee neel Yàlla na Yàlla mayandoo ñëpp. Loolu mooy àddina. Chaque jour nit buy wax loolu rek, Yàlla mën na ñëw te dina la dimbali, dina ñëw. Seen taxawaay rafet na, seen taxawaay, di ñaan Yàlla chaîne bi Yàlla na koy borom bi def ba mujj nekk télé. Waaw, ndax vraiment dëkk bi lépp loo xam moom lëndëm, yéen a ngi koy leeral. Loolu comportement la, nañ ko bàyyi Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay dërëjëy Seydina Muhammad.
Batika, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb ci nga newoon, buñ paree dinañ ñëw actuellement ci li nga xamante ne ci nga nekk. Batika doon bëre, instant bi gars yi ne bàyyi na, ñii ne bàyyiwul. Batika bàyyi na bëre ak ay rakkam, wala Batika dafa am lu muy xaar? Lan moo génnee Batika ci làmb ji, sa bëgg-bëgg la?
Waaw, dëgg la. Làmb tey boo dee xool, dama dem ba nattaat xam ni làmb daal ni boo xam tey boo bëree ñaari combat daan, suba ñu daanaan la wala nga daan, loolu day dem ba nga xam ne da ngay mujj bàyyi rek, après mujj am de nekk ci li nga xamante daal Yàlla moom la bëgg, yonent bi ñëw. Te boo ci jëmee forcé day dem ba ñaaw, ndax man ñaari defet laa tegle. Boo gisee man ñaari defet laa tegle bàyyi naa, am na ñu tegle ñett sax te bàyyiwuñu. Am de man ñett ñaar laa defar laa tegale bàyyi. Am de ba nga xam ne comme loolu làmb la quoi, mais ay ñëw bëri la Ibra wala bëri la ñee, man mekkuma mbër yooyu noonu. Ay mbër yoo xamante ni so ñooñu am de ñooñu so kenn soxlawu leen sax ci àddina. Am de man mënuma supporter ay bëri mbër yooyu, balaa càkka dee sax ne ci bàmmeel da lay gënal ay bëri ay mbër yi soxlawu ma lool. Bëri woon ay am comme ay mbër yi nga xam ay bëri la mbër mi wala bëri mbër yoo xam dañu ne ci làmb ji ay comédiens yo, man duma comédien.
Ñan lañ mbër
Ki bëri la déggee deux, bëri santan ñi ngi bëri Cheikh Kane doom Papa Kane bu Thiaye, bëri Laasana bu Pikine, bëri Papine Syndicat, ah bëri santan ñi ngi bu yoo xam nga ni ñooñu boo ñëwaatee di ma tëkk rek yeneen mbër yooyu noonu, xam nga ay man moo tax làmb Yàlla dimbali na ma daal, mujj naa ci bàyyi teete samay rak ñi fi nekk, ay ñoom Franc mel ni ay ñoom Papa Sow, am de ay ñëw ay Ousa 2 yooyu bëggaat mu am làmb, ñooñu daal mën naa ci nekk di leen jàppale daal, mi ngi noonu, àdduna noonu la.
Mais Batika, nga tegle deux défaites nga bàyyi, loolu du doon loo xamante ne woy la si yow, wala mënoo woon ñafe rek ba am benn victoire?
Waaw, dëgg la, mais loolu baax ndax làmb boo ci kii lépp loo gis rek boo ciy bàyyi da ngay bett nit ñi. Yàlla moo waxee noonu, xéewal sax buy ñëw da lay bett, dee da lay bett, bàyyi da lay bett, mu nit ki fiw moo kiiwul, mi ngi lépp day bette. Balaa caag na comme ba ma yaakaar Batika bàyyi na ba ni bàyyi naa rek, mi ngi noonu, na bett nit ñi rek, ñu xam ne Yàlla moo ko dogalee noonu. Waaw, nekk ci diine, nekk ci lislaam, am det bu ma gisee ñoo xamante ni def nañ loolu nekkuñu ci yoon, ñun leen nii mooy yoon ak noonu, ñu daal di xam loolu, dëkk bi am yar ak teggin daal, ñëpp mën cee jàmm ci daraje Seydina Mohamed, barke Sëñ Touba.
Léegi nag balaa may xuus ak yow ci yeneen làmb yi ak yow say adversaire, comme ni nga ko waxee, à tout moment mun nga ñëwaat ci làmb ji, ndax am na fi koo xam ne amagul combat te laale woon ngeen, mais dinaa ci ñëw. Léegi nag Boy Niang Balla Gaye, coow li bëri, ñi ne Boy Niang lim def waru koo def, dafa ñeme Balla Gaye, ñi ne Balla Gaye dafa ñëw téye boppam. Soo doon analyser ci loolu, Boy Niang lim def la war a def wala lim def dafa jéggi daal?
Waaw, dëgg la. Tey Boy Niang tey boo dee xool xale la, tey mën na tëb yuuxu kërëb kërëb, ndax Balla ay âge boo xam daan na ko fi def lépp. Tey Balla tey luy woonu làmbam bu ñëwee tey du fecc, day wàññi fecc bi, wàññi wax yëpp taxaw, ndax rakkam lay bëreel. Am déet, tey Boy Niang tey bu ko neexee mën na tëb fecc foofu yëpp yuuxu lépp, am déet, am déet, def lu ko ne ñoo xam ne kii Boy Niang, loolu làmb la rek. Mais tey ñoom ñaar ñëpp stratégie, ku ne stratégie ngay teg, am déet, mais daal borom bi noppi na. Am déet, tey Boy Niang li def na wala Boy Niang dëgg loolu du daal. Tey boo gisee sama rakk Franc dañuy bëre, mais tey ku mu mënta bëre tey Franc mooy yor am ne làmb, ndax xale la, yaram bi mooy wane loolu. Balla Gaye amoon na ci temps yoo xamante ni ba buy bëri yow doo ñi ànd sa duñu duñ doo bëgg a ñëw stade, billaahi wallaahi ta dina fecc, dina wëndeelu ñett yoon, tourné waat yuuxu kër bi, am de lépp ci âge la, ndax làmb day sutante, garab day mel mi ngi noonu, day mel làmb day sutante. Tey maa ngi ni coppam tey mbër yu mag yi tey Tyson buy bëre tey wala ay Bombardier yu seen wax bëreetul ci làmb. Tey Balla Gaye day nopp bàyyi ko xale bi def lu ko neex ci wax moom, lu Balla Gaye lu mu def ci xol bi bu bis baa bu ñëwee def ko. Boy Niang lu mu wane am de xaar na ko 5 minutes ñëwul, ëpp na une minute da koy attaqué, ñoo xam ne kii kat waxoon na ko signature bi lépp noonu la daal. Ñoom ñaar ñëpp daal seen signature neex te làmb boo xamante ni dafa maanaam dafa baax, làmb bi ñëppay ñëw seetaan siw, ndax làmb bi dafa day am amplitude, ndax ñoom ñaar ñëpp ci boppam ay mbër kaamil lañu, ñoom ñaar ñëpp ay mbër kaamil lañu, ndax Balla Gaye ngemboo géejuwaay billaay bant boo sécrétoo sax du fa des.
Kii ngémboo Pikine, billaay, ba jurgóor boo jurgóor sax du fa des. Barke Alxuraan ko xaw ma promoteur bu tëgg koobu daal, billaay wallaay. Non non ah non, dëgg la nag, Père Gas nag dama koy, mais nag làmb yu neex la xam ne barke maam la. Man moom lu mu bàyyi te dégg naa bàyyi ndax doomam la koy, loolu comportement la. Loolu man comportement nit boo bàyyi rek jox sa doom yow la de àjjana laa bëggal ñëpp. Loolu comportement la. Père Gas moom xam na làmb ndax yàgg na ci làmb yu neex lay tëgg. Vraiment Yàlla na làmb ji lu mu ci wut mu am ko ci, ndax loolu làmb bu neex la, billaay wala làmb boo nit gisuma làmb bu ko gën a neex. Làmb revanche gisuma làmb bu ko gën a neex, waaw.
Gars yi ne làmb ji ci ñoom ñaar ñëpp la diis. Ñu ne Boy Niang dafa bëri ñaari ñaari luur mu échec. Sa Boy Niang dugg kër Balla Gaye daan rakku Balla Gaye muy Sa Thiès. Ñu ne ñoom ñaar ñëpp làmb ci ñoom la diis. Yow looy wax? Waaw ngay wax.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp làmb la, ndax tey boo dee xool tey Boy Niang tey combat bi bakkan bu mu ci teg tey, bu ci tegee bakkan tey Balla Gaye di ci tegaat lu ëpp bakkan, ndax làmb bi doo dëgg la. Ndax tey làmb boo xamante ne kuñ ci daan fi ñoom ñaar, ah day xam de mënoo fay ci làmb sax, mais dina la yàqal lu bëree bëri bëri, dina la yàqal lu bëree bëri bëri. Billaay.
Ñoom ñaar ñëpp.
Fi ñoom ñaar ñëpp da lay yàqal lu bëree bëri.
Defet mënut a ñàkk.
Waaw, defet mënut a ñàkk, dëgg la, dëgg mooy defet moom force day am ku daan moom. Force day am ku daan, ndax làmb boo xamante ne ñoom ñaar seen combat bi nu mu dikkee moo garaaw. Barke Alxuraan, ñoom ñaar ñëpp ko soxla. Ñoom ñaar dina am mystique, dina am lépp lu mu la daan pour lu mu la jar pour nga daan ko rek da nga koy def. Barke Alxuraan koy man damay ragal làmb ji daal, dafi ñaan Yàlla def ci jàmm daal ba làmb ji kii, ndax tension bi nu muy dikkee ni mu seddee tension bi dina gën a garaaw ni. Làmb bu neex la de, barke Alxuraan.
Coow la de.
Làmb coow la, làmb lépp la, billaahi wallaahi taala. Làmb coow la, làmb lépp la, billaahi wallaahi taala. Lu la ñaari mbër yi waxee rek tey mën na nekk. Booy ñaane da koy attaqué, du ko fa xaar 5 minutes day ëpp. Balla nee na ko da nga tee ndax mbapat la. Lépp mi ngi noonu, ndax ñaar ñi taxaw yàgg bëri jël lépp ci làmb, ñu ne lii mbapat la, kii ni day gaaw, doo ci mën a weddi kenn. Da ngay ñaan rek Yàlla na Yàlla eggale ñoom ñaar ñëpp seen yéene. Waaw, mi ngi noonu ba mi ngi noonu.
Ginnaaw loolu, noo gisee mesures yi nga xamante ne moom la CNG bi jël, 5 minutes ngeen dem naani ndox, jàppoo ne match nul dina ci bëri ci la?
Waaw, dëgg la, xam nga CNG ñoom it bëriwuñu. Tey ñoom bu ñu leen ki woon ci làmb mënuñu fa daan kenn. Gis nga CNG du ñu dañuy jiite rek ngeen léegi da ngay def lu leen neex, déedéet. Mbër dafa am mbër ren, mbër dafa da ngay laaj ñi nga xam ne ancien mbër yi ñun la lii ak lii. Mais yow tey mënoo ñëw ñu nommé la rek ngay def lu leen neex, 5 minutes ngay naan, 5 minutes ngay kii wala 5 minutes ngay loolu du làmb. Làmb tey mën nga bëri benn 10 minutes bu safte doo naan ndox ba 15 minutes. Barke Alxuraan ko day mel ni am de. Tey mag ñu tey mënoo tey yow ñëpp mag ñi doon bëri, ñun bëri bu métti ay 15 minutes repos, 15 minutes. Yow xale yi te xale yi boo dee xool ñoo am entraînement yu baax yi, nga bëgg leen def loo ay 5 minutes yooyu, loolu baaxul. Ñoom waa CNG ñoom mënuñu gën a xam nit ñi làmb, ñun ay mbër lañu. Ñoom dañ leen a jiital sa kaw rek, mënuñu bëri, seen doom bëriwul, seen mbokk bëriwul, ñun ñoo am ñuy bëri.
Toog seen bureau yi
seen bureau yi rek, clim bi leen ëpp ngeen ne nii ak nii ak ne lekk dibi wala naan boisson. Loolu mënuñu ko wax lu ñu war a def. Ñun mbër yi xam nañ lu baax a baax a baax. Mi ngi noonu. Tey bu ñu gisee tey ñu jël arbitre yi ñuy arbitre yooyu noonu, arbitre bëriwul, mais ñun mbër yi tey bu ñu arbitre ñoo gën a xam lu jaadu ak lu jaadul am de, ndax dañuy toog mbër bi toog 24 heures ay 20 ans ni ci néegam di contact di xool jël lépp am de. Mais yow tey arbitre da ngay ñëw jàng naa arbitre, ñoom mënuñu ñoom arbitre yi mënuñu jàng arbitre ba ñun ñu dàq ñu. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Barke Alxuraan, billaay wallaay ta da ngay gis ñoom def seen genre bi, am ñoo xam seen néeg sax dañ ciy contact. Billaay ñooñu pour nga daan leen ci làmb day jafe, foo leen fekk ñu contact. Jour Tabaski sax dañuy contact, dañuy sol ay yére Tabaski sax. Man billaay man fii faa sol naa yére ba biital bu rafet di bëre benn boy fii ni, ndax dafay day nekk ci deret. Billaay wallaay moo tax mbër moom boo amee ay matériel lu vert jarul muy am ay table vert ci salle jarul am, ndax fu ne dafay contacté. Loolu deretu mbër moo mel noonu. Barke Alxuraan ko, billaay wallaay taal. Am na ñaari mbër yi ma fekk marché Dior di contact ci biir marché bi di songo ba kenn ki vitrine moo toj ba xotti ko ci digg ginnaaw. Mi ngi noonu, làmb mi deretu làmb moo fort. Barke Alxuraanu karim, deretu làmb moo fort. Bu ñoom day ñu mënuñu ñu gën a xam làmb, mënuñu gën a xam làmb, ñun dañu xam làmb bu baax a baax a baax a baax.
Kon ñu bàyyi seen yooyu ñuy def.
Waaw, nañu bàyyi seen yooyu ñuy def.
Match nii li dina bëri.
Sinon match ni day bëri ci wax te match ni bu ñuy bëree làmb ji day yàqu. Làmb ji demoon na bay yàqu, combat yu neex yi ñoo ko taxawal, ay Siteu ak Papa Sow, ay Balla Gaye Boy Niang, ay Reug Reug Sa Thiès, ay Franc Forza, xam nga loolu combat la yooyu.
Marley.
Marley Sokh, yooyu combat yu neex la, ñoo tax làmb ji gën a neexal. Mais ñoom bu ñu ko jëfaatee ay niil yooyu, làmb ji mën na bañ a yàqu. Ñoom bu ñuy combat yi bu demaa ba yëkkatiwaat làmb, nga bëgg a indaat ay 2 minutes ngay mi-temps, da ngay naan ndox ak da ngay macc crème, loolu amul njariñ, loolu day yàq làmb ji. Ñoom bu ñu wax lu ñuy def fii dëkk bi dañ ciy xool lu normal, ñu bu jaadoo jaadu na pour ñëpp, bu jaadul jaadu pour kenn.
Léeg-léeg ñu indi leen banaana.
Waaw, mi ngi noonu.
Lekk banaana.
Waaw, mi ngi waaw, ba 5000 wala lool ba ay naan ndox. Bu ku naan ndox kay, bu la neexee may ma lekk laax wala may ma lekk gâteau am de. Ku ñu la mayee temps bi ngay naanee kay, mën nga fa lekk sandwich wala dara demaat. Yooyu yëpp amul, nañ ñu bàyyi yooyu nit ñi bëri. Ñoom ñoo jiitu, ñu laaj ñi nga xam ne ancien bëri bëri nii la am de, ñu ngi noonu. Mais bu ñëwee ne biton ndox dootoo ko sotteetu, léegi 1 litre ngay indi, bu subaa ñu ne léegi biti genn wàll litre ngay indi, pot beurre. Xam nga yooyu ñi ngi yàq làmb. Dañuy bàyyi mbër foog muy sotteeku ndox, muy fees foofu, ñuy diwu, muy yuuxu, am loolu dafa neex quoi ci làmb. Mais buñ ñëw indi ñu yeneen, ñun xam nañu làmb, du ñu ay mbër yu ndaw. Ku commencé bëre 2002 ba léegi doo mbër yu ndaw. Kon ñun mënuñu ñu wax, nañu laaj ancien mbër yi nekk ci làmb yi, ñu leeral leen loolu.
16 heures ñu sifflé làmb tamit, est-ce que jaar na?
Waaw, 16 heures loolu day xaw a naaj quoi, loolu day xaw a naaj. Foog ñu xaw a première làmb mën na commencé 5 heures di wàcc ba ci suuf, mais ay 16 heures yooyu rafetu, naaj bu tàng la. Nit tey da ngay te naajee lekk sax, wala da ngay mbër yi bëri seen préparé, mën nañu añ 3 heures am de, 3 heures après 4 heures wala 2 heures, 2 heures temps nga ñëw lekk laax wala da muy citeer yooyu baax, ndax ñoom loo rafetul, ñoom jànguñu sax, mais mi ngi noonu, jànguñu. Ni l'islam wax ni àddina boo gisee ni mi ngi waaj a tukki, da ngay gis Sénégal day wane benn mandarga goo xam yow da nga ko ci xool. Da ngay gis ñi nga xam ne jàng ñu jiital leen, bàyyi ñi jàng. Yooyu boo ko gisee dañ la koy jigéen ñi ña nekk kaw ga jóg ñëw ci Ndakaar di xëccoo ay Dakar, di xëccoo ay étage ak ay immeuble. Yooyu nga wax nga xam ne yombal xeyam mi ngi waaj a ñëw. Yooyu yëpp dañ koy war a moy, ndax nit ki da ngay laaj ñi fi sax ñu wax la. Àddina loolu comportement la, yonent bee ko wax ci mbaaxu nit wàññiwul sa mbaax dara. Kon kay nañu wax lu baax rek ñu kii ko, billaay wallaay taal. Waaw, bu dee liggéey bu baax doo leen gis. Armeel yaa ngi ne dañ koo liggéey sonn ci bay bëgg a dee. Barke Alxuraan, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fa de, yal na leen Yàlla may wér, yal na leen Yàlla may alal ba déwén bu ñu ñëwaatee yor seen 4x4 ñëw di liggéey an loolu rafet na. Am de ñëpp jàpp ci armeel liggéey bi, ñëpp ku ne yëkkati aloo def ci armeel. Da ngay xool ñoo ay nit ñu baax lañ. Am de ku mel ni tey Jamil Samb, tey boo gisee jus yi ay cag-cagee nuuru laa cag-cag la indi jus yi foofu, barke Alxuraan ko ndox yi nit ñi dañoo naana naana naan ba dañ koo def sax après gàmm nit ñi dañ ciy gàmmuwaat. Xam nga loolu àjjana mënu koo mën a fay. Ah, xoola kanj promoteur, barke moom moo bi soose ndox yi, billaay boisson yi lépp, billaay fii la gaare 4x4 am ni ma yóbbul ci armée li, barke Alxuraan ko. Ñooñu tey nitu lislaam lañu fay tama foofooy këru dëgg. Am de fii kër yi du këru dara, ndax kër yi ba ngay jekk ba si yàgg dal bi waaje gi nga yoraat sa marto dóor jéem a kuulaat bañ dal bi wadd sa kaw. Mais ay yomal xeyam àjjana këram yi du ñu wadd, amul peinture, amul change, amul monter lampe, amul électricien. Nañu dof dof lu xam lu baax li ñu la foofu mooy dine, mais jël seen xaar samba yaay samba yooyu amul njariñ, def ko ci lu baax. Barke ay mi ngi noonu, mi ngi noonu, barke Alxuraan ko loolu mooy yoon di da ngay def loo xam ne du fi deñ, mais jël yoo xamante di def puukare yoon fii wala loolu rafetul. Te ñoom ñëpp mënoon nañ ko. Barke di leen ñaanal Jamil Samb Nuuru laa di ko ñaanal billaay wala yal na ko jus mu nekk ay conteneur conteneur ba boisson daanu ba jus commencé ci bigit yëpp ñi di ko jaay, ndax ñëpp bëgg nañ ko na di ko jox ñi nga xam ñi ngi bay armée di liggéey. Ñii léeg-léeg ñu daanu fa, léeg-léeg ñuy daan génn matt leen fa lépp. Ah, yow nga yónnee ay ndox, yónnee ay jus di leen ko jox, loolu nit ku baax rek moo koy def. Moo kanji promoteur, yal na leen fi Yàlla bàyyi ci darajey Seydina Mohamed. Ñoom kay bu ñu ñoom tey bu ñu bu tey bu yombal xem doon tey fi kenn duñu layoo, barke Alxuraan koy, ndax seen comportement dafa rafet ci àddina. Ñu ngi leen di ñaan yal na leen yonent bi teel boppam ci darajey Serigne Touba Mbacké, barke Alxuraan.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, ñoo ko déggandoor. Kon di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy way daw day rek, comme ni nga ko waxee, nee naa leen foofay këru dëgg gi. Léegi nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy Siteu Papa Sow. Ñu bëri woon mu yàqu, ñu war a bëriwaat le 6 incha Allah. Foofu tamit coow li xaw na bëri ba booy xool amoon nañ sax problème mu signature. La fois passée jàkkaarloo nañ fee ca ñaari tali. Combat boobu tey noo ko gisee, Papa Sow di sa rakk wala boog sa frère laa mun a wax, tey Siteu nekk gone jàmmagan borom dëkk bi, ñu war a daje ñoom ñaar bii paa buñ dajee lan nga gis?
Waaw, bii part bu ñu dajee di nga xam ne combat la, ndax tey boo xoolee tey Siteu ak Papa Sow dafa doon combat boo xamante ni man tey combat boo nat da ngay xam ne tey day dañ koy tëkkale bu Balla Gaye sax ki ne boo dee xool bu Siteu ndax ak Papa Sow, ndax dafa yàqoon ñëpp di xoolaat na mu war a def, ndax boo kenn mënu ko woon a tëgg. Ki ko tëgg ci boppam moo am yar, moo am comportement, moo nekk social. Barke Alxuraan kër kooku tey lu mu def rek borom bi da ci def yërmande. Barke Alxuraan kër ñoom ñaar ñëpp tey ba mu ñëwee waxtaan ñoom, barke àll ñëpp a kontaan, ndax dalay fay ba nga xamante def ci loo wax bokkul ci fay sax di la ko defal, def social, jël ay kay ay livre yëpp ak année noonu la def social yóbbu ko ci école yëpp. Kooku muy Mansour Ba, xam nga ni kooku tey nit ku mel noonu bu amee ci àddina, bu ñëwee tey tëgg Siteu ak Papa Sow tey la mu doon social loolu day doon lamb boo xam kenn benn lamb mënu koo dàq ci àddina. Mooy Siteu mi ngi noonu, ndax Siteu ak Papa Sow nit ki loo ko bëgg-bëgg wax ko dëgg làmbu la. Nit ki loo ko bëgg-bëgg wax ko ki làmb la.
Kuñ ne yaa mën.
Waaw, kuñ ñi yaa mën ñi ngi lay nax, ñi ngi lay jay wala bëgg sa toog ne ci kilim di la wax pour bëgg boo kee nee ko doon loolu demal jóg entraîné ji, ndax Papa Sow jëmal jóg entraîné, loolu mooy deuxième turam.
Waaw, mi ngi noonu. Tey ñëpp tey xam ne làmb tey Siteu bu jógee jàmm gën, àddina bi yëpp ngemb ko mu ñëw taxaw. Barke alxuraan koy bi kenn dootul desete Papa Sow Parcelles Unité 1 Grand Yoff par Fass ñëpp ñëw taxaw indi Papa Sow. Billaahi wallaahi taala làmb du ko gën a neex, barke alxuraan koy.
Papa Sow gëj a am victoire, booy xool mun nañ ne mot na 9 ans mu war a bëreeg Siteu. Tey Papa Sow combat bi lan la war a def ci moom, fan la koy yóbbu ak lan moo ko ci war en tant que Parcellois?
Waaw, ay Papa Sow gëj na mat na yooyu nit ñi tey nit ki tey bu fekkee yaa ngi ak sa entraînement, toxoo, naanoo, sàccoo, doxaanoo, Papa Sow ngeeg doolem, barke Mouhamadou Rasulullah mi ngi te def am hygiène de vie. Te doo gisee sax mbëri léegi ñoo ñu premier yenn mbëri ñooy xaw a bañ a ragal a jël ki wala jël ki am de, moo tax muy toog bu doon tax nit ñi dañ koo bañ, mais Papa Sow ñëpp a bëgg a bëre ak moom, ñëpp a bëgg a Siteu waxi nopp. Tey bu ñu waxee toog na yooyu du ci dara, nit mën nga toog 20 ans tey Eumeu Sène toog, Eumeu Sène ay làmbam bëriwul am de, te mi ngi ni tey ku mu ñëwee daal na am de. Eumeu Sène tey ay làmbam bëriwul, day toogee tey balaa bëriwaat day Eumeu Sène daan na toog ay 2 ans ay 3 ans daawul bëri, te bu ñëwee def loo xam ne ñëppay kontaan ci làmb. Loolu amal sa bopp, xam si ànd ak Yàlla, ànd ak yonent bi di entraînement, xam ne bu làmb ñëwee da ngay wone li nga xam ne yow li nga def lépp ci boppam am de, làmb mën na la ci dimbali am de, borom bi mën na la ci dimbali. Mais Papa Sow Siteu moom làmb ju neex a neex a neex, di ñaanal Yàlla Papa Sow, Yàlla na ko Yàlla jox ndam li, ndax suñu rakk la, suñu lépp la, ñoo ko jàngal bëri. Waaw, mi ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla jox ndam li, Yàlla na ko Yàlla jox ndam li mu ñibbee ko Parcelles.
Kon maanaam léegi ay xale la ak mag la, loolu amul ci làmb.
Non, loolu amul ci làmb, ay xale yaag mag yooyu yëpp amul ci làmb. Man bëri naa fee xale daan mag daan na ma, Jaguar maa ko mag fuuf te daan naa ko, mi ngi noonu. Yooyu ay nit kii xale la kii mag la, yooyu bu dee xale demal mbéj ko wala dara, kon doo ko jël wala laam te doo wut fëriñ, yooyu ay am na mag ñee dàq daan xale yi fii. Waaw, xale yu bëri mag ñee leen yóbbu saaku ya. Waaw, ay kii mag laa kii xale, yooyu amul benn njariñ.
Tey comme li nga wax, nee naa la à tout moment mun ngaa fële ci làmb ji. Tey ñëpp am nañ combat, Lac de Guiers 2 amagul combat, te dégg nga da laa yore revanche. Léegi lan ngay wax ci loolu nag?
Waaw, Lac moom tey boo dee xool tey Lac ba man boo gisee Lac tey ma xam ne charia la ate, ma xam ne comme Yàlla dafa bëre woon nañ tey man bàyyi naa léegi, kon charia day dugg si. Waaw, Lac nit ku baax la, te da tey boo xoolee entraînement ak Lac de Guiers chaque jour ma wax ko, mbër yi Taxawu Sénégal kenn gënu koo taxaw ci Lac de Guiers. Barke Alxuraan, Lac de Guiers du léewtoo ba loxo bi wadd, du beesewu mukk. Barke nit ki wax ci mbaaxam wàññiwul dara, yonent bee ko. Lac de Guiers 2 te daf mën a entraînement, bokk nañu saal, day dem entraînement def lépp ci boppam, day dem entraînement def lépp ci boppam. Xam ne Lac de Guiers 2 mbër moo xamante ne bu ñëpp mbër meloon ni moom ci làmb, billaay walaay pour nga gis muñal day jafe, ndax am na entraînement, am na hygiène de vie, day teel a tëdd, day respecté làmbam, nit ki wax ko dëgg, mi ngi noonu. Mais comme daanoon na ma bëgg a bëre du wax, mais da nga koy wax dëgg ci boppam. Mais benn mbër moo am entraînement la, gisuma mbër mu ko ëpp entraînement.
Kon tey buñ lañ oo woon nii woo la ne la fay la yàgg la revanche, doo ko jël?
Non, léegi kay bu dee loolu comme daal léegi de man comme man dem naa ba bàyyi, te sama rakk yi bi nga xam ne ñëw na muy super jamono ñoom mën naa kaa jox Lac, te moom ñëw na bàyyiwul bëre. Waaw, mi ngi nee toog sama moom super jamono, te moom ñëw na mën na bëre ak Lac bu bëggee am na. Mais man moom daal léegi daal diine bi daal napp nan jël na ma. Liñ naan mbëru làmb bee kat ngénte lañ xaar lañ ko, xaalisu làmb lañ ko ngéntee, ñi naan ceebu làmb lañ ko toggee, ñi naan laax lañ ko. Man daal léegi lislaam nangu na ma. Waaw, lislaam daal nangu na ma, dugal na ma ci biir, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, jërëjëf Yàlla, lislaam daal nangu na ma, billahi mi ngi noonu. Waaw.
Làmb ji boo toogee di seetaan, yan changement lañ war a def?
Changement làmb yi bëri na, changement làmb yi bëri na am de. Man damay gis ay anciens ñiy yor micro yi foofu noonu, ñooñu ñëpp la ñu war a dàq. Wala nga gis ñoo xamante ñi ngi ci tey bi sol ay grand mbubu am bu teyee ñu ñëw ci muri. Gis na ni da ngay gëm benn gëm bàyyi sol xaftaan yoo xamante ni mën na xawma bâche la, xawma fatt nit ñi ci signature, loolu rafetul. Nit da ngay gëm làmb, mais mel ni kuy dem, mel ni ku jóge xadara wala ku dem siyaare ji yonent wala ñëw tax ay mbër mi nee na nii, yooyu rafetul. Mbër dafa am ñuy micro trottoir ñu ko moom, wut ay xale yu ndaw teg leen fi, ñu naan mbër yi nii mais am de. Mais Sénégal daal damay bëgg a jaaxal, du ñu bëgg a jël làmb boole ko ci diine wala bëgg a jël diine dugal ko ci làmb, loolu mënta ne. Nit booy da ngay gis nga xamante ni dañu mën communication, yàgg nañ fi, wala ñi nga xam ne ay jeunes nga, mais boo gisee ñooy ñuy takk ay verre taxaw, man signature yi ma gis dama grand bi day laal sax karo yi, xawma tapis bi mu kedd di wax neexuñu baat, man ñooñu ma amuñu njariñ. Gis nga ma da ngay dem jëli ñi nga xam ne dañu xam làmb, xam ne comme ñu mel ne ay Ousa 2, ñooñu tey ñu war a ñëw xam qualité Balla Gaye, xam qualité lépp am de, wax leen ñu yor micro bi def ni, mais dañuy affaire lépp politique la. Mais da ngay ci jàng ba bàyyi bëri, xam lii mooy métier, nga dem jëli koo xamante ne da doon jaay soble wala fiiril, jamono neex rek nga gagné télé, xëcc ko teg ko sa wet, nga ni mooy diriger. Loolu du diriger, loolu dama leen jël sànni leen sax xaj, du ñu diriger, ndax comportement lañ fi yar ak yarle, jàngale ak jàng. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Du ñuy kii rek dañuy bàyyi dëkk bi lu waay neex def de, wala ngay dee de, dañ koy lijjanti.
Ba keneen suñu borom di ñu soxla ñu wuyu ji ko. Waaw, du ñu bàyyi dëkk bi keneen nga fi ne di ñu jaay lii wala la, du ñu nangu lool. Wala kii moom maam mooy maam wataan moo war a diriger ak yow doo maam wataan, yooyu amul lool. Maam wataan ak maam suula ci yam ak maam Njaay, ñëpp dañ koy lijjanti fii, kenn moomul dëkk bi.
Maanaam communication bi daal moo la xaw a dese.
Moo ma xaw a dese ak dafa ngéwale.
Dafa ngéwéle wala Taggante bi
dafa taggante. Boo gisee ñii di ko suba nga gis Ablaye Diop bi si di wax ñu ñëw foofu toog, suba nga gis jàng xadara ñu ñëw foofu toog, loolu rafetul. Nit da ngay suwaaf, da ngay kii benn kii làmb lay dund, dundatu ko bàyyi naa. Am de tey gis nga gëj nga ma gis ci làmb, dëgg la dëgg, maa ngi dund lii dund la, mais teew nag du ma bàyyi làmb ji léeg-léeg wala ñu def wala ñu jël stade di yàq siège yooyu doo ko bàyyi, ndax seen dërëmu papa demu fa. Am de alal bi alal pour ñëpp la, président moom ko, kenn moom ko, dëkk bi ñoo moom alal. Wala tëli jot ngay événement jot ñu ne kii na daa gagné nañu diw, nga jël tëli di toj poto yi publicitaire yi, di ko jël tëli di lakk ay pono muy gas ñëpp, kenn du loolu. Kuñ ci jàpp dañ lay signaler ñoon jël teg la ci yoon ndax moomoo ko. Am de mi ngi noonu. Wala ngay toj ay oto jàmbur, am de te yow sa papa amul oto, sa maam yorul saret, am de yooyu boo ko bëggee def day dëkk bi duñu la ci bàyyi ngay def loolu. Lépp dafa am yoon. Loo nat sa bopp rek sa famille bu jaadoo xam ne moo xam ne lii jaadu na sa famille, lii moo normal sa xam ne normal na famille ñëpp, bu méttee sa famille xam ne métti na ci famille ñëpp. Àddina noonu la nit di dundee. Am de àddina noonu la nit di dundee. Mais Sénégal da nga lu leen neex dañuy def, lu leen neex dañuy, loolu rafetul. Nit da ngay am loo xamante ne comportement Yàlla moo ko dimbali ci doomu aadama. Àddina noonu mooy def, yor comportement di jàngale di dimbali nit ñi, bu ko defee Yàlla mën na ñëw daal ak wërsëgam. Waaw.
Yow daal comme su ma déggee làmb ji li ma la wax li ñuy changé tuddoo mbër, yow ni ñuy communiquer moo la neexul, borom xaftaan yi daal ñoo lay xaw a def.
Waaw, communication yoon wala ku fi ne ba màgget indi sa doom wala sa sët teg ko fi, xam nga loolu rafetul quoi, loolu rafetul. Nit da ngay bàyyi Sénégal bu ko defee ñeen ñi am complexe jël la nii nii ne que papa moo fi nekkoon léegi de, ñii seen papa mbër la ñu woon te tekkiwuñ dara ci làmb, ñii seen papa mbër la tekki nañ dara ci làmb, ñi nga xam ne seen fay musul bëri te tekki nañ dara ci làmb. Nit ñi dañ koy xoolee foofu, buñ ñu kii moo fi nekkoon wala moo de mënul nekk, loolu xamul lool. Big la lu baax lu baax la, booy def lu baax dafa rafet ñëpp ci boppam, diine da koo soxla. Plombier l'islam bëgg na ko, am de maanaam électricien l'islam bëgg na ko, ndax jàkka jee tey boo dee xool électricien dañ koy soxla, lépp lu ñu soxla ci jàkka rek ndox tey waa Senelec l'islam bëgg na ko. Am de mi ngi noonu, lépp rek loo xool tey nit ñi koroleur yi l'islam bëgg na, dañuy korole jàkk yooyu yëpp diina liggéey la. Am de mi ngi noonu, mais yoo xamante ne suul bukki suuli bukki yooyu duñ ko nangu ci dëkk bi. Dëkk bi dañuy bëgg yoon ak yoon, jàngale moo fi nekk. Ñuy def lu baax nga ñëw def ci sa doole ba jeex, ñu taxaw wax la ni diw def na loolu la Yàlla bëgg, loolu la yonent bi bëgg, loolu la Serigne Touba bëgg. Nañuy woyee ñoom ñëpp ñoo xam lii mooy comportement yoo xam dañ ko ci bàyyi ci àddina ci darajey Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu ñëw ci mbër yi, conseil pour mbër yi, ndax des fois li ñuy signature duñ ko bëri la plupart ci mbër yi, te nee nañ bañuñu mbër bu daanu, mais liñ bañ mooy mbër bu daanu ci ñàkk fayda, mbër bu daanu ci loo xamante ne après dañ lay jéppi, ndax li nga war a def boo ko defee ba daanu dañ lay apprécier, encourager la, ndax ku bëriwul tamit Batika doo daanu, mais des fois wax ji mooy ëpp jëf ji.
Waaw, mbër yu bëri moom day mel ni ñoom mosuñoo gis télé, wala bu leen télé bi kii dañuy jéem a wax lu yokk loo xam te buñ ñëwee noonu duñu te ku ñëw si làmb ji balaa ngaa egg ci buntu ko mel sa yaram mel ni courant lañ la branché ngay kat-kati yooyu yëpp. Gis nga nit dafa làmb kenn du ko tricher, làmb day ne ci deret. Làmb gis nga Franc day bëre du am du cent kii lay day jëw du calculer dara. Balla day bëre du calculer dara, Papa Sow day bëre ànd ak froid ànd ak léppam ñëw taxaw. Mbër yu bëri noonu la ñu mel, mais dafa am ñoo xamante bu ñu gisee télé bi wala dañuy wax wax yoo xam te bu arbitre sifflé ñu mel ni ku Yàlla bindul loxo, bari dara duñ ko fa def. Fàtt ni fa la ñuy taxaw, fa la ñuy taxaw wut seen noonu saaku yi dañuy bëtt ba suuf sax da lay faxasal, dara duñ ko fa. Loolu làmb nit ki da ngay wax lu jaadu. Ah, mu ñëw naa Yàlla de signature dina neex bi la, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu ma mën daal si kàttanu Yàlla dinaa ko jiitalal Yàlla, mais dina la attaqué ni laay def. Da ngay mujj gi làmb ji day niil, wala yow da ngay mujj foxoj, wala nga ne sama loxo damm, nga taxaw fa jaay bopp bu rëy ndax nit ñi yooyu loo gis nga nit ki dama bëgg nit di wax lu réglé ci làmb, bëgguma di wax moo tax may jël par at laay xoola par ndax man de bëgg am de, mais ñëw taxaw dama lay attaqué bu kii ñëw nga commencé naan non daf ma gaañ damm na sama loxo def ni kii am de. Loolu baax ni da ngay ñëw ni Yàlla kan maa ngi ñëm làmb ji dinaa ko neexal naa ko jaay, mais Yàlla na ma Yàlla may ndam li may def du ngeen ko xam, Yàlla noppi nit ñoo xam ne kii dëgg. Mais boo waaw, boo ñëwee nàmm say taxaw am sa fulaak fayda bi nga bëree, mais boo bëree daan sa ñu dañ lay tëggaata làmb, mais boo ñëwee da ngay mel ni jigéen bu ëmb taxaw noonu ngay bëree, ah doo fa def dara.
nga nàmm say
Jigéen bu ëmb sax ñu jël teg la ci làmb ji moo gën la. Loolu dafay tur quoi. Man moo tax dëkk bi man damay bëgg a bàyyi lépp dem toogi am wala dem bàyyi lépp, man moo may gën a man bii dëkk dafa waat man dama jëm billaay walaay.
Ban réew lañ nekk?
Non bi man barke Rasulullah mbëri daal mi ngi noonu rek. Bu ñu gisee télé dafa ñëw Neexuñoo faral, da ngay wax dëgg, neexuñu faral.
Neexuñoo faral.
Barke Alxuraan at bi benn yoon nga ci gis combat bu neex wala ñaar. Combat yëpp du la ci neex, barke Alxuraan ko combat yëpp benn du la ci neex. At ba at ngay gis combat bu neex. Barke al ni da ngay ñëw jaayante. Arbitre sifflé nga taxaw toj ñen bi du ma bouger mètre ñëw taxaw. Am barke Alxuraan waaw. Wala nga ñëw ñu gëdd la nga an ñu gëdd la mu gëddal nga daw jël dóor ko ñu ne ah kii stratégie la teg. Mais yooyu ngay ñëw taxaw Ah, doo fa def dara. Am de communication yi nga xam ne ngay def ci télé bi wala ñu communiquer, da ngay am voix bu rafet, da ngay am ku da ngay am xorom. Mais yow amoo xorom, lewet ni jëndu dex, ñëw taxaw sol ay xaftaan. Waaw, ay waaw, da ngay mujj rey sa bopp, da ngay mujj bañ tax làmb. Da ngay wut ñu am saf xorom, am dañ xam mbër nu mu cosaanoo, xam Balla Gaye fa mu jaar ci boppal. Ousa 2 sama rakk la, maa ko fono bu ñëwee doon la lay wax. Xam Papa Sow nu mu duggee ci làmb, xam la dëggee deux, xam ñoom nees ñëpp nu ñu jëyee ci làmb, ñun génération taxaw ñëw taxaw. Mais yow xamoo ñooñu fu ñu jaar, mosoo gis ñu bëri mbapat. Am de ba may ñëw mbapatu Balla Gaye, papam di jël foofu final bi, ñëw Ousa 2 bëri daan fee Balla Gaye lu mu def ci làmb, Papa Sow yow mooma bu géejawaay, ñooñu xamoo leen. Yow ñëw taxaw rek, ah, sol grand boobu boo xam man looloo ma ñooñu rek moo ma tax bañ làmb. Barke alxuraan, ñooñu man tax nañ ma bañ làmb. Takk ay verre, xaw ma pare-brise oto la ñu tabax, xaw ma pare-brise oto la ñu week taf ko seen. Loolu dafa ñaaw sax, loolu dafa ñaaw. Man damay bëgg nit doo ñëwee am comportement, am fu la nekk xale. Waaw, làmb ji jaay ko. Ah, Balla Gaye ngi nii, barke Rasulullah, kii bu mab tey moo def léegi la tey Sa Thiès ngi ni ñëw tey, ah, Papa Sow ngi ne, ah, Modou Lo ngi ne bay gis nga ko dafa xarañ ba ñu ko tuddee ko xarañ. Gis nga yooyu xam jaar-jaaram bëri na, kii am na ci léegi la am na loolu de làmb la. Day neex. Mais yow mbër mi, yow tey nga ko mës a gis mu bëre, yaay premier combat bi, xamoo ci moom dara, mosoo koo gis, xamoo da ñëw taxaw foofu Nga naan ndaanaan la am de.
Ndaanaan.
Yow kay neel naanaan ci ñi ngay ñu lay jox foofu xaalis ngay naanaan foofu, mais ñoo munoo xam ne kooku ndaanaan la.
Ñu ñëw jeexalee ci ki nga xamante ne mooy Reug Reug Sa Thiès. Boobu tamit gis nga keroog liñ dëkkante, signature ba neex na, coow li bëri na ba yegg ci lool. Léegi nag lan nga ñuy wax ci diggante Sa Thiès Reug Reug? Ñii ne kii ya mën, kii ya dàq bëri, kii ya ëpp doole, looy wax?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Képp ku fa taxaw naan kii amul doole wala kii amul doole, nax nañ seen bopp. Ñoom ñaar ñëpp ku ne mën nga daan sa morom, ay xale lañu. Ay tëgg ku gën a teey yaa moom làmb ji. Reug Reug Sa Thiès, ku gën a teey yow yaa moom làmb ji. Teey jël sa garde wàcc lépp taxaw am déet, teey léwatoo normal, dóor daw jël taxaw, nga xam mën nga ko daan jël bu romb daal. Waaw, ne làmb na teey da cee baax, mais ñoo préparé. Mais ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu. Sa Thiès def na ci lu ne. Reug Reug moom mbëru mbapat desatul ci àddina bi, mbëru àddina desatul. Reug Reug daan na ñëpp, mbër dëgg la, nit ki loo avant jeexal na lépp mbër yooyu mu def, ndax dafa rompe, dafa bëre rompe ba génn. Ay ñoom Franc, Reug Reug noonu la rompe. Sa Thiès it lu ne def na ko ci mbapat, am na doole, làmbam day neex, gaaw na, mën na la jël te doo ko gis daal, mbër kaamil la daal.
Sa Thiès jógee si Moussa Ndoye.
Waaw, jógee ci Moussa
Reug Reug jógee si Guy gi.
Guy gi mi ngi naan ñoom ñaar ñëpp am ci ndam.
Bëre ay ndaanaan.
Jël ay ndaan nga xam ne combat bu neex la. Ñoom ñaar ku daan da ngay yéeg. Te yéeg boobu sax dama ci indi lu leeral. Dañu bëgg a mbër yi, dama yaakaar ñi ci kaw ñoo bëgg a napp nit ñi wala dañoo liggéey mbër yi ci kaw, ndax mënuñu gis mbër yoo xamante ne dañu fël lu mel lu tolloog Franc dafa war a bëre ñoom. Dañu war leen jël Franc, jël ay dëggal leen foofu seen biir, mais mënuñu jël cinq mbër yoo xam ñooy bëre seen biir. Tapha Tine bu bëree Gris Bordeaux suba ak jàmm jox ko Eumeu Sène, ginnaaw suba ñu jox ko Balla Gaye. Yooyu waaw, ñooy yooyu làmb yooyu sees ñoom soxlawuñu lool. Dañu jël xale yi, ñooñu yéeg na ñu doole leen seen biir, comme ay Serigne Ndiaye 2 bu faat ponkal la, xale la, mën nga ne kii gone la, mais munoo koo daan. Kooku war na bokk foofu, ndax kuy jël ndef leen tournoi ay 600 mbër ne fi nga daan ko, war na dugg foofu. Général Malika war nañu dugg foofu. Franck mi Franc sama rakk ji war na dugg foofu. Ci ponkal yooyu ñu jël ñetti xale yooyu tëmbal foofu noonu, ñu xoolaat déwén yeneen ñetti xale, bu ko defee ñoom léegi. Waaw, Ama Baldé kenn du ko sañ a génne foofu. Ama Baldé dugg na, Ama Baldé kenn sañu koo dugg nañ. Waaw, dugg na bu yàgg, mi ngi foofu, mais du may bëgg ñoo ñaa bëgg ñu jël dugal leen foofu noonu. Mais tey mënoo jël tey Tapha Tine bu subaa bu bëreeg Lac de Guiers 2 am de, ginnaaw suba mu bëreeg Boy Niang am de, bu ñu niilee wala kii daan ñu ñoomi neen rek am de, te ku ci ne am ñu leen koy tourné xa du loolu. Nañ jël xale yooyu, mag ñooñu abale làmb ji.
Ñu takk seen i.
Waaw, ñu takk seen, mi ngi noonu, ndax xale yi dama bëgg fi, ndax xale yooyu dañu bëgg ñoo xale yi bu ñu ñëwee tey fekkaat feen mag ñooñu, fekkaat fee ay ñoom Ama Baldé, ay ñoom Serigne Ndiaye 2 dugg ci biir attaqué ay ñoom ponkalu mbër yi nekk ci tête de file yooyu ah.
Doudou Sané ñu ngi ñëw.
Ay ñoo ay Doudou Sané, ay Bombardier def na lu ne ci làmb, mais nag xale yi dugg foofu, ay Doudou Sané, ay ordinateur, nañu jël ñoon tëmbal leen foofu noonu, ndax ku mës a jël foofu drapeau def leen rek war nga war a dugg foofu ci luur yi, mën nga leen a daan. Mais bu ñu napp naan non kii xale la, yow moomu yaay mag, bu kii nekkee xale yow mag nga.
Bëri lu ma jaaxal, nangu ñoo nekk mag. Koo wax mu ne xale la.
Koo wax mu ne xale la, wala ñu ne non booy kii booy la, du ma bëree moom, def fi dara am de. Teew mosoo jëm drapeau def rek, mosoo bëre, mosoo de mbappatu koñ nga daan bëre. Ah, am mi ngi noonu bi ñu tegal. Waaw, mosoo daan champion. Dañu war a jël xale yooyu noonu. Serigne Ndiaye 2 ko am doole la, Franc ko am doole, ay général Malika, ay xale yu ndaw lañu, ay ordinateur, am nañu doole, mën nañu bëre, dañu leen dugal foofu noonu. Mais tey ay 15 ans mbër yooyu di béere seen biir, loolu rafetul.
Relève yooyu dañoo war a yéeg.
Waaw, relève yooyu dañu war a yéeg, ñu xool na mag ñi ci dem tefes ga wala ñu muñ nanguwul dem tefes ga, bu ko defee mu leer, ponkal yu xale yi dugg si. Mais mënuñu jël xale yi di leen teg foofu, di leen fay ay 4 millions, 3 millions, 2 millions, 6 millions. Loolu laa mën a bañ a supporter. Xale yooyu seen bëre day neex, Tey boo tëggoon tey Serigne Ndiaye, boo tëggoon tey Serigne Ndiaye 2 ak Reug Reug ak Franc nga def leen tey deret ju ba day sotteeku, dañuy dóorante ba nga naaw génn ci am de. Ah, mais ñee duñu dóorante, ah, kenn du ci dóorante, ah, casque scooter ngay sol di léewtoo, ah, am de yooyu. Waaw, jëmale Tabaski dañuy ñëw taxaw defanteeg mbëri, loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon, nañ jël xale yi yéegal leen ci kaw. Man bu ma bàyyil woon damay dugg foofu force, kenn mënu ma fa dugaloo. Ndax da nga damay ñëw ba ci stade bi ngay bëre ma mbéj la wala ma dóor, damay bëre foofu force ci ponkol yooyu. Yàgg naa bëre ñoom te mënuñu ma. Waaw, damay ñëw ba ci ponkol yi defanteeg ñoom, ndax ñu bëri am na fu ma jaar ñoom mbapat. Mais lan mooy fi? Waaw, barke Alxuraan li ma dem ba bàyyi diine yaram, mais tey bu ma bàyyi woon ba léegi damay bëre foofu force, mu neex mu naqari la. Wala bakkan tëdd fa ñu nga rey ma wala ma rey wala kee dem 100 mètres kee jaar ne am di dafa am ñaaw quoi. Barke Alxuraan koy jël xale yu ndaw yi am de. Non, waaw, pare naa nag Franc jox naa leen ko Serigne Ndiaye de ordinateur général ma ne ko am leen jom, am leen fulla, bu leen yàccaaral foofu noonu, dem leen dëkk luur yi ngeen dugg bis ni ko def ngeen promoteur bu fa ñëw naan leen ay 6 millions 9 millions, mbéj leen ko mu ñibbi. Am na ngeen jël ponkal yooyu, am ngeen mën ngeen a bëre ñoom, ndax da ngeen a jël ay seen ngeen firnde dañ leen dugal foofu noonu. Am na lu loolu la neexee quoi. Tyson dafa may xale yi revanche ba génn làmb ji, Yékini may na ba génn làmb ji, mais xale yooyu nañu dugg ci. Am balaa ñuy mbër yu bëri yu mag ñi ngi bëgg a bàyyi, kon nañu may xale yi sens, ndax boo dee xool génération ñu bëri ñi ngi bëgg a bàyyi, ñi ngi ci yoonu bàyyi. Barke alxuraanu karim, nañu may xale yooyu ñu ñëw, ndax ñoom dañ leen a mayoon ñu ñëw, kon nañu may xale yooyu ñu ñëw.
Waaw, yow tamit am nga looy bañ de, ndax am na lu ma fi doon dégg nga ne ku la promoteur bu la ko wax nga wax ko lu bon a bon. Tournoi bi wulli liiru jaar.
De ñooñu xam nga ñooñu du ma bëri ñoom, xam ne ñoom promoteur sax xam ne ñooñu boo ma fayoon 700 milliards sax am de ah déggoo ñoom du ma bëri ñoom.
Lan moo tax?
Non, mënu ma bëri ñoom quoi, ndax mënu ma tey bëre ba bàyyi bëre ay ponkal ñoom tey man mosuma gis ñu bëre grand combat, mosuma gis ñu bëre dara. Ku bëre ba laasana 2001 ba léegi bëre presque am de.
Bëri nañ grand combat.
Waaw, waaw, Gambie nga wax, mais fii mooy Dakar.
Big Pato bëri nañ grand
Waaw, ñooñu boo bëggee émission bi baax wala du ma waxati ci émission bu ma limalati ñooñu. Waaw, ñooñu mënuñ, waaw, bu ma limalati ñooñu, man damay wax dëgg laa Waaw, ñooñu bàyyi naa, ñoom xam nañ ko, déclaré nañ yëpp.
Nañu baal.
Waaw, di nuyu liiru jaan, ndax boo xoolee ba may def ñaar rakki lu xew mu ñëw tey jox naa ko cër boo xamante ni am na yeneen ñoo xam tey joxuma leen ko, ndax loolu mooy yoon. Nit ki boo amee naqar ñëwal, boo amee bànneex ñëwal, yooyu bu ko defee sa comportement day gën a yokku am de, ndax lu bon bon géejawaay mi ngi fay defal ñu bëri, mi ngi ñaa ngi xuloo. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, nit mi lu xotteeku mu ñëw, xam nga ni kon kooku nit ku baax la. Waaw, tey lu nit ku baax la daal, ñu ñëpp daal nañu mel ni jéem koo xool, ku ci am soxla dem waxtaan moom, bu ko xeeb. Sénégal xeeb mooy gaañ nit, bu kenn xeeb dara. Waaw, bul ko xeeb ci mbubam. Sénégal nag mbër yu bëri noonu la ñuy def, ku leen ëpp ko.
Ay seytaane la.
Ah, dëgg la. Waaw, ma wax na, waaw, am na journaliste yi moom ñu bëri noonu la, ndax dañuy gis nit sax nga wax sa wax, ñu jël photo ni teg ko fa, ñu yaakaar diw fekk waxo xool lijjanti woo sax ko, ndax dëgg la. Waxum laay du fay.
Da nga koy dëgg.
Journaliste yi sax du ñu fay, ay suusal lañu, du ñu saytaan, ay suusal lañu. Wasalaam, jërëjëf barke.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay. Ma lay bàyyi ak suñu mbokki internet yi à travers Baol TV, nga tàggatoo ak ñoom tàggatoo bu dul jeex. Macha Allah, nga gën a joxewaat conseil ci làmb ji, ndax gars yi dañ lay déglu.
Waaw, dëgg la, conseil ci làmb ja nañ ñun ñëpp gën a góorgóorlu. Mbër mu ne respecté sa mbër, woo sa mbër mu ñëw ni ko damay bëre ji, mais bëgguma violence, bëgguma dara, dama bëgg a dem bëre ci respect, jël ndam li indil leen ko, ñëpp ni wasalaam. Di ñaanal dëkk bi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Am de ñi nga xamante ñoo feebar, Yàlla na leen Yàlla may wér. Ñi nga xam ne ñoo ne ci armeel yi tëdd, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, am de ba bàmmeel bi yaatu si ñoom, ndax loolu bu ñu ko defee ñëpp am jàmm, Yàlla indi fi sutura, indi fi alal ñëpp. Waaw, ñi nga xam ne ñoo fi ñaanal réew mi daal, kenn bañ fi indi yëngu-yëngu wala du tàkk-tàkk daal, loolu comportement la. Am de di ñaanal ñi nga xamante ni daal ñoo fi nekkoon te nekkatuñ fi, ak suñu waajur yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, xam ne Yàlla noonu la. Ñun ñu def fi du suñu coobaree lañ fi defee, ñi dem du seen ñàkk fayda lañ demee. Yàlla mooy xool ku ko neex jël ko, ndax dee moo mel noonu, du kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la. Dee du tàggoo, luy ñëw day bette. Dee bu doon ordre ñëppay dem àjjana, ne désordre lay ñëwee, moo tax Yàlla neexutul, moo tax kenn ku dee bàyyi mbëbët, waaye diw bàyyi woon na fi li ma ne ko ku faatu bàyyi mbëbët. Waaw, mi ngi désordre lay ñëwee, ndax du kenn xamul nan la ak naka la, day bette. Mi ngi noonu, da ngay gis ku gis ñaan noo kii ba waru woon a dee, bàyyi na fi mbëbët, ku dee bàyyi na fi ma ña tëdd ñu ku dee bàyyi Ku dee bàyyi mbëbët.
bàyyi mbébét.
Billaay, Yàlla nañ Yàlla xiir ci lu baax, defal lépp. Waaw, mi ngi noonu, bu ko defee daal ñëpp daal dañuy daal di am jàmm daal, mi ngi noonu. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, pël bu rafet. Waaw, di leen fi bàyyi.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di ko jaajëfal moom Batika, di ko ñaanal jàmm, ndax bu ko neexoon mu ne amul jot, ku ne xam na ne liggéeyam bii la tal, mais saa buñ ko woowee def ñu ciy yaatal, ñu ko ciy jaajëfal, ndax temps bi mu jël nii tey bu demoon jaay ji ko am na leneen lu mu ciy gañe. Ma ko ciy ñaanal ba boo gàddoo sa bagage yi dem jaay, mu jur lu bëree bëri si journée bi, muy jàmm ak xéewal.
Di jaajëfal Badou sama caméraman, di jaajëfal diaspora bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di leen jox dig daje beneen ndaanaan, beneen champion. Merci beaucoup.